Waaw, Jacob moom sax il faut mu yaru, ndax boo ñëwee fekk say baay yaru, il faut nga yaru, comprendre. Loolu moom ñàkk a yaru moom, loolu noonu lu nekk si kër gi, xale yi fa ñu yaru, yaru moo fi nekk rek.
Mën nga ma nettali benn anecdote si moom, temps booyam?
Temps booy bu nekkee booy, temps booy comme temps comme xale yi rek, bëgg xeex rek, bëgg xeex rek. Waaw, loolu mooy loolu ci koy xale rek. Waaw, ba mu màggee après day dañ.
Parce que dégg naa booy bu lëjoon la bu muy nekk booy.
Non, booy bu lëjoon bu dëgër bopp rek, xale yi comme xale rek, tant que xale rek.
Loo ko sant mu bañ?
Ah.
Loo ko sant mu bañ?
Non, lu ma ko sant, non, lu ma ko sant dafay def.
Ndax temps booy la,
temps non, temps booy sax lu dooy ñam ñooñ, lu ma ko sant da koy, lu ma sant lay def.
Ñaanal leen ko gudd fan ak wér rek.
Du ñeme def, du ñeme def loo xam ne waxuma ko. Waaw, lu mu dëgër dëgër bopp, lu ma ko sant lay def de.
Mais complicité bi nga xamante ni dafa am seen diggante yéen ñaar, ba bu amee combat sax dañuy gis complicité boobu. Bëri na lu may xoolee ST, mënul toog 2 jours te du la ST yow. Yéen ñaar seen complicité la.
Waaw, xam nga nit moom Yàlla mooy def nit kii, comprendre, sama doom la, Yàlla day def loolu quoi, Yàlla mooy def ñaar ñi bëggante. Comprendre, moom sama doom moom ma si gën a yeb, moom ak sama caat ak sama góor tuddee sama yaay, ñoom ñaar ñoom gën a yeb si kër gi. Ak Demba.
Boo ko xoolee nii di nga gis sa bopp si moom temps yi ngay bëre. Xadar bu nekkoon si yow, fit bi.
Am na fit, am na fit, am na sañ-sañ, waane egguñu ma fii.
Lan?
Waaw, loolu may Yàlla Waaw, man may Yàlla la, Yàlla ma may loolu.
la. Moom dégg naa da nga xawoon të moom. Ci sa combat yaag Ousa.
Non, Ousa sax, Ousa ko tuuti na sama combat ras bu naa ma ras sama combat Zallo. Non, kii ay boy lañ rek, yal na Yàlla defal leen cat rek, Yàlla ñaanal leen baax a baax baax fi ñu teg seen bët. Yàlla na la fa Yàlla eggal si barke Sëñ Fallou Mbacké.
Mu nekk ci discipline bu doy waar muy làmb. Bëri na booy yi nga xamante dañuy am départ, mais au fond du ñu terminer avec la beauté. Tey Jacob pour mu egg tey fi Ama Baldé egg, wala pour mu egg fu Jules Baldé eggoon ay temps ci làmb, wala maamam Falaye Baldé, tey yan comportement la laaj pour Jacob mën a egg foofu?
Waaw, comportement bi mooy comportement doo bul jël mbër bi rek teg ko sa bopp. Da nga ciy boole yaru. Man sama papa am na jour ba ma nekkee booy bu ñu ànd dem Dakar, mais mer papa bu ñu fi jógee 8 heures bala egg Dakar 4 heures jot. Foo mu romb taxaw fecc fa saafante ay kéem ba mujj ma ne ma dama ma mujj sax mer. Mu ne ma mbër ni lay doxee. Mbër ni ngay doxee, da ngay ibbeeku, ay xale ndaw mu ne la téye fa nga yendu fa.
Macha Allah, macha Allah.
Ku ne Jules Baldé ne kilifa Pikine jamono ji fi làmb toll. Ñu gis ay vidéo yoo xamante ne day viral ci Pathé Baldé ak Pape Sarr. Ay kàddu yu jub ñu jëmale ko ci ñoom ñaar.
Maa ngi doon ñëw
Est-ce que tey kilifa yi, yéen ñu si mel ni yéen a ngi dox ay jéego yoo xamante ne dina mën a boole ñi nga xamante ne ñoo nekk fii tànku jàmm?
jotul,
Non, instant bi toll dañuy pause, duñ dugg gum débat boobu, ndax débat si ngénte lañ nekk. Bàyyi leen, bàyyi leen di pëtëxal bu wax du pëtëxal. Dafal ndànk, dafal ndànk. Damay kale de, xam ngeen ma baax a baax. Wax ñun fi ñu toll waxu ngénte lañuy wax, waxuñ loolu. Après beneen jour bu ñu amee temps ñu toog waxu ngénte wa salaam.
Li nga sol rafet na, mais wuy ma, li nga sol dafa rafet.
Li ma sol kii ma ko jox, sëñ Fallou la tudd. Wante wante Seck dama ko Joxuma li nga koy ñëwee.
Nee na woo na ma démb. Woo na ma démb.
Waaw.
Nee na dana la joxaat bële bi nga waxoon baxa bi mooy bu oyof bi.
Waaw, waaw.
Tegal la si xaalis. En direct man dama lay jël, man du ma wax sëñ Fallou mu waxul.
Waaw.
Te nee na loolu dina la ko jox balaa Kazu Rajab bi incha Allah.
Waaw, ma dem Kon moom ba jaar ci xabar sëñ Fallou bi waru ko.
nga yóbbu ko Touba. Waaw.
Baxa bu la baxa bi noonu.
Waaw. Loolu la ma wax.
Kon Fallou def na lépp.
Mais may ñu benn une minute. Combat Diop 2 ak Mor Kankang ngir Yàlla père.
Waxuñu waxu
Combat exploit, combat exploit, ñaari xale yooyu.
Ñaari xale yi Ñoom ñaar combat bu neex lay doon.
ñoom ñu war a bëre tey.
Mais ko mooy ndax Diop 2 xale bu bëgg a dem la. Mor Kankang mu nga xale bëgg a dem la. Ñaari xale yi bëgg a dem la, waaye Yàlla mooy xam ko egg de.
Waaw, moo koy xam ne moom.
Yàlla rek mooy xam ko egg.
Ñoom ñaar mën nañu seen xeex.
Non, ñoom ñaar duñu xeexkat, ay bërekat lañu.
Diop 2 11 combats, 11 victoires. Mor Kang Mor Kankang 12 combats.
Diop Diop 2 du xeexkat, Mor Kankang du xeexkat, bërekat lañu.
Nan ngay dawal Diop 2 kon si Mor Kankang?
Bëre rek la ñuy def, ñoom ñaari bëre la ñuy def.
Kon daal suñu tarkandalee dañuy gis combat.
Non, bu jàppante moom gis bëre bu combat bu neex, ndax ñoom ay bërekat lañu, duñu xeexkat.
Kontaan naa si yow.
Ok, merci.
Li nga sant rëy na. Oh pop pop.
Jërëjëf.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.